Xam naa dégg nga laytaay ji sëñ Maxtaar def ci wàllu digle lu baax ak tere lu bon, ahamiya bi ko lislaam jox ak njariñ li muy jural ab jullit, nga xam daanaka mën naa ne ma des naa wax ne mboolem li jullit bi di def mi ngi tënku ci yaar yooyu. Ba tax sax bayit woowu nga xam ne lu bari ci murid dañ koy faral di wax, laa tafalu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Day mel ni kon ndigal daal mooy li jiitu balaa nit kee jëf li muy jëf. Kon waa ji war naa xam li muy jëf te teg ko ci ndigal. Léegi looy dolli ci waxi sëñ Moxtaar yi bala ñuy ñëw ci tomb ñaareel bi?
Jërëjëf, kàddu yi mat na tey matale na, te loolu yi mu waxit muy dëgg-dëgg mbir mi, ndax taalibe bi moom bu ñu koy wax ak jaayante la. Sëriñ bi jàngalee na ko nu ne, waxee na ko nu ne, xamlee na ko nu ne itam. Ndax nit fekk na ko ci njaareem ne ko damaa bëgg a jébbalu ci yow. Sëriñ Tuubaa ne ko ana loo ci jublu? Nee na mu ne ko ngir nga di ma digal may def, nga di ma tere may bàyyi. Sëriñ bi nañ ko wol mboolem fere yëpp ba fere yëpp teew, mu ne ko waxaatal li nga waxoon. Mu ne ko damaa bëgg a jébbalu ci yow ngir nga di ma digal may def, nga di ma tere may bàyyi. Sëriñ Tuubaa ñu leen jébbuloo ngi ne ay wax rek la, su ngeen ko waxee dégg nañ ko, su ngeen ko jëfee itam jàpp nañ ko. Sëriñ bi nag li mag ñi doon def ci moom moo di ak jaayante ci topp ay ndigalam ak bàyyi ay teram, ni ko sëñ Maxtaar waxee. Jaayante googu daana waral ci ñoom it ku ci génn ba def luy ñuróog luy wuuteeg la nga jaayante woon ak moom, da ngay daal di am tiitaa ngay xool ci ne la ngeen jaayante woon ak sëriñ bi xàcc nga njëgg. Mooy waral daanañ ñëw ci sëriñ bi fu ñu toll di yeesalaat, di yeesalaat seenu jaayante, di seeti ndax sëriñ bi mu ngi leen koy nangul ba tey. Ndax sëriñ bi moom li ma la waxoon boo ci jugut ëllëg la la ci Yàlla fayee moom ku ne xam na ko. Waaye nag la ngeen waxante woon saa yoo ci génnee daggut njëgga, mais yaa dagg njëgga, ndax contrat moo leen boole woon seen diggante yéen ñaar. Moo tax njàngale mu mag moo xam ne maam Cheikh Mbaye ca Louga doon na ko jàngale ci benn naar buy jaayi téere, di ko wax ne ko yéen sëriñ si yow man xiyaam ak bis pénc na mu mel, ngeen di wax ne da ngeen di fopp mbooloo ji leen tàbbal àjjana, ndaka ngeen koy mane ci bis boo xam ne ku gis sa yaay daw, ku gis sa baay daw, yu ni mel. Maam Cheikh ne ko yow téere yi da nga koy jaay waaye des nga koo dégg. Ne ko kuy nekk ba booba nga di ko jéem doo ko man. Ki ñëw ci yow ne daa jaayante yow tamit dëgg ci moom fii ci àddina, ci nga koy tàqaleeg lépp lu bon, tàqaleeg lépp lu baax, teg ko ci yoonu siraatal mustaqim ba ëllëg yawmal xiyaam bu ngeen gisati woon yi dana la wóor na la mbiram jub na. Cépp koo mënut lii ci àddina itam bu ëllëgee soo ko bëggee jël ko koy jéem waaye doo ko man. Kon jag gi ak jariñu gi ak mucc gi fii ci àddina la su koy defee, te mooy da ngay nangoo topp, nangoo dégg tey jëfe itam. Loolu la saxaaba yi defante woon ak yonent bi, mooy jaayanteeg moom. Moo tax góor gu baax daana wax naan ñetti baat yi daa mat di teqantal ci nit, muy baatub jébbulu ak jaayante ak jokk. Jébbal moom nit ki boroom rek la koy def, donte wolof dana koy jëfandikoo, mooy war a bu nit ki faatoo ñu ne jébbal nañ ko boroom, te it ab jaam boroomam la war a jébbal boppam. Waaye nag ku mel ni yonent sallallahu alayhi wasallam ak ñi ko doon saahir ba baatin, li doomu aadama yi def ñoom mooy jaayante, jaayanteeg ñoom ci loo ma digal danaa ko def, wala jaayanteeg moom ci lépp lu ma ci Yàlla jógee ba muy digal danaa ko jëfe, muy mu neex mën a xaari, comme ni ko sëñ Maxtaar doon détaillé. Su dee nag gannaaw ba fi ñëw ñu jógee nag, ñi nga xam ne ci seen ron la ñu nekk tey woote lañ doon woote, comme ni ko sëñ Maxtaar doon waxee léegi rek, la ñu def ñoom mooy jokk, mooy ñoom dañuy tàmbalee ca fa Yàllaa ko wér ak fi sëriñ bi nekkoon dañu nekk ca. Ku dem nag ba am sa xalaatu bopp bu wuuteeg li sëriñ bi amoon, da ngay ber say fi bopp woote ca loola, waaye doo sañ a nekk ci ronam di wax lu wuuteeg lam daan wax wala ngay woote lu wuuteeg lam daan woote. Kon ki ñu jokk ci moom moom yëfi lu yomb la, mooy day maanaam moom day lay jox njàngaleem sëriñ bi. Njàngaleem sëriñ moom mooy alxuraan ak sunna képp la nag. Kenn gënuñu nekk ahlu sunna, comme bu ñaan ahlu sunna ak ahlu nangam, yaakaar naa ab murit moo gën a nekk ñëpp ahlu sunna, ndax sëriñ bi ci boppam loolu la dëggal ci boppam, liggéeykatu yonent bi la, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam la ñëw ngir yeesal ko. Kon nag li nga xam ne moo ñu booleeg sëriñ bi te moo di topp ndigal ak bàyyi tere, murit bu ne da cee war a gën a bàyyiwaat xel, xam ne dëkk bi ak neex indi wuñ ci, ak naqar itam bàyyi wuñu ci. Léeg-léeg nga dégg bu ndigal jibee ay nit di wax ne ñu baree bari neexitu dëkk bi moo leen fi indi, baa boog dëkk bi ngeen fiy ñëw nangam ak nangam. Waaye loolu mooy murit bi nga xam ne xamul responsabilité am ci taxawaayam ci mi sëriñ bi. Ndax bu Touba naqari woon ba gën a naqari fépp yi, teewutoon sëriñ sewutoon mag ñi topp sëriñ Touba. Mas naa koy tooñe mel mbokk ne ko ñun sama maam ba muy bàyyikoo ci ndaam di ñëw ci Touba, booba ndaama dàq Touba fopp. Ab dëkk la, am na ndox, ay bokkam a nga fa, lu ab dëkk dem amoon na ko, te booba Touba gi am ndox amu fi, dara amu fi woon, bàyyee fi amoon, ak itam di dëggeel Serigne Touba di bàyyi ko njaareem ak Touba. Léegi la Touba mel nii, mag ñooñu dañoo bàyyi woon seen i bokk, bàyyi seen i dëkk, bàyyi seen lépp, ñëw topp ci Serigne Touba. Am ci ñoo xam ne ñu nga leen denc ci njaareem, ñi ngi leen denc si ci Touba. Kon ak neex ak naqari boolewutoon mag ñi ak sëriñ bi. Ñun itam ak neex ak naqari wala ñoo boole ak sëriñ bi. Muy neex dañ ko war di topp, muy naqari dañ ko war di topp. Ndigal li mu ñu jubu dañ ko war di topp, mu ñu ñàkk jubu dañ ko war di topp. Topp ndigal daal ak bàyyi tere, ku jariñu démb moo la tax a jariñu, ku jariñu tey jiit moo lay tax a jariñu. Rawat na nga am kilifa gu mat kilifa, ni ko sëñ Matar waxee, leeral ñu ko ci xalafa mi wax dim xalfun. Waaye boo amee kilifa goo xam ne daa wuutu ñi mu war a wuutu ci ci li ñuy teg na mooy war a wuutu yëpp, mooy moo fi mag. Waaye tamit boole ci teg tànkam fa ko kilifa mi tegoon, mooy mat ko sëkk nag. Yaakaar naa kilifa gu mel noonu ko am, topp ci ay tànkam, roy ci ay waxam, te sëriñ bi itam yëmut ci di ñu ko misaal rek, waaye dañu koy wax fu mu toll. Yaakaar naa ci ay discours yoo xam ne lam ñuy wax mooy Su ngeen bëggee jariñu tey ak ëllëg, da ngeen ñu roy ci man. Te loolu wax nañu ko, waxatuñu ko. Te it lépp lu baax lu muy digle moo ci jiitu ñëpp. Tey daa mel lislaam it loolu la xam. Lislaam du diine joo xam ne da ngay digle dara, taxaw ci gën a naan jëf leen di xoole. Suñ nee kaay leen ñu julli tisbaar wala takkusaan, imam bi day jiitu ci kanam, mbooloo mi topp ci gannaaw. Insha Allah boo daan wote ab xarit mooy jiitu ca kanam, gaa yi topp ca. Bu dee génne asaka, ni mu waree gaa yi la ko waree. Su dee julleeg woo, bu dee koor itam, du ne kaay leen ngeen woor ni la ñuy woore, déedéet. Maanaam du mel ne rek ab commandant boo xam ne ngay taxaw naan maaj leen, jug leen, taxaw leen, déedéet. Da ngay jiitu ca kanam, mbooloo mi topp sa ginnaaw. Lépp lu ñuy digle itam yaa cee gën a tar ñëpp ci noo koy jëfee ak sellal kook lu mën di mel. Kon lislaam moom ka ciy jiitu ci kanam mooy ki la ci raw, ki la ci jiitu, ki la dàqa sellal, ki la gën a ragal Yàlla, ki la ko gën a wóolu. Tey yaakaar naa référence yooyu itam ñuy xool ci njiit lépp daje na sunu kilifa gi nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Mountakha.